Loo xamante ni lu war a mun a nekk la. Suñuy doom la ñu am ñu dee. Bala ngaa lijjanti Thiaroye 44, nga lijjanti ñi nga xamante ne barki démb lañ tëdd fii ngir defar réew mi. Ngir defar réew mi moo leen taxoon a jóg. Jóguñu pour jaayi dorog, jóguñu pour wayu ji, jóguñu defi jëfi bandi, ndax président Ousmane Sonko jubloo na ñëpp, même ku dëngoon jubal na la, parce que jub jubal jubanti la woote. Kon président Diomaye, ñi lay topp di la karkaral, ñi ngi lay nax, ñi ngi lay yàqal. Man sa man xam nga ne man am na ne su ma waxee rek xam nga li tax ma wax, ndax deret dafa foor te meen daa métti. Waaye li ma lay ñax mooy ñii nañ leen siise. Bu dee waa APR la ñu xam, bu dee waa Pastef la ñu xam, ñun ku ñun bañuñu. Bu dee ñun ñoo def kay, buñ ñu jàppee baax na, waaye ay doomu jàmbur tëdd dee, seen i yaay di jooy, seen i papa di jooy, ñi nekkoon seen ñi nga xam ñoo doon dimbali seen ndey yi, ñi doon dimbali seen papa yi, jóg di daan seen doole. Bu ñu xëyee xëy doon leen ay bal, ñii ñu fiir leen ci oto. Xoolal xale bi ñu fiir ci oto bi, oto police baa ko fiir laa la wax ni. Kon am na loo xamante ni rafetul, lu jekkul jekkul. Réew mi ñoo ko bokk, ñun ñëpp a bokk ndey, ñoo bokk baay. Su ma xasee Libaas sama bopp laa xas, su ma la xasee sama bopp laa xas, su ma xasee laay sama bopp laa xas. Kon réew mi liñ fi bëgg mooy leen loolu rek lañ lay ñaan, jub jubal jubanti, nga siiseel ñu lool. Ah, kooku moom mënumaa jiitu mbar, paaka du jiitu mbar. Waaye li muy wax la mu ñu waxoon keroog le 8, moom lépp lu mu wax rek dëgg la, lépp lu muy bëgg a wax dëgg la. Ndaxte président Ousmane Sonko kenn mënu koo natt, président man Sonko kenn mënu koo natt. Libaas, man 68 laa judd, topp président Ousmane Sonko, maa ko mag, mais man mënu maa natt président Ousmane Sonko, mënu ma koo natt parce que mënu ma koo xam. Soo waxee fii moom fële la jëm. Kon nan ko bàyyi ba mu yeggaleeg boppam, su yeggalee ñu xam lan lañ ciy wax, mais paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Ah waaw, mais waaye man dama àndoon ak Sonko démb, damaa toppoon Sonko démb, 2019 laa ko toppoon. Moom moo ma joxoon Joomaay, moo ma joxoon Joomaay, ma ànd ak Joomaay. Bu ma joxoñaatoon Joomaay suba, ma àndaat ak Joomaay. Su ne ma joxoñu Joomaay, laay mii la joxoñ, ma toppi laay. Man président man Sonko rek laay topp, topp ma keneen. Libaas, man topp ma kenn, man Sonko kese, Sonko à vie jusqu'à la mort. Barke Serigne Touba, jërëjëf.
Terminé quoi. Voilà. Bis tey, comme ni ma ko waxee, bis vérité laa ko jàppee. Te femme bi, mère bi, sama yaay bii nii di jógee wax ni daanaka jaar na fu ma bëggoon a jaar. Concernant les martyrs ñoomante ne ñooñu la demoon Caaroy balaa loola, sama diggante man lu ma xam li xamante ne barke démb loo xamante ne moom foofu fekkee na, gis na, xam na lépp. Kon balaa muy dem di liggéeyante loo xamante ne moom loolu bu mu amee judoogut na liggéeyante lii loo xamante ne loolu moo gën a am solo ci réew mi. Lu fu dëgg féetoo ñu dem fa, fu fenn xamante ne fo ñu juger leen daal mu jeex. Voilà, affaire xewaloo ak moom ak suñu président en tant que leader Pastef, man Sonko ay topp di nuyaale encore sama soxna Aïssatou Dione, parce que daanaka am na ñu bëri ñoo xamante ne xamuñu, dañuy yaakaar ne lii lu ñàkk fayda te xamuñu. Mais dama koy xamal comme baax a baax seen liggéey tamit yéen a ngi koy teg ci yoon. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup. Aïcha, kon nag alors sëñ bi, nga ñëw yor photo boo xam ni daanaka martyrs ñoo si.
Di jéglu baax ci kàddu, ndax man sax yàgg na maa daje ci ndaje yu mel ni, ndax man patriote 100% la, mais baaxoo ma jël kàddu ci biir mbooloo di wax. Waaye nag ñii ma téye nii tey dañoo def sama xol loo xamante ni man ni mënoon naa cee bokk, ndax ñi nga xam ne jàpp nañ leen tëj leen kaso, bokk ma ñi nga xam ne dee nañu, war na maa mën a taxaw jëmmal bis bi comme ni ma ko war a, comme ni ko sama morom yëpp war a jëmmalee. Foofu laa nekk. Beneen bi ci topp mooy diggante li nga xam ne mooy actualité politique bi jamono bi, man loolu du ma ci sori, parce que maa ngi séntu ñeneen ñoo xamante ni dañuy war président Ousmane Sonko, parce que président Ousmane Sonko dama yaakaar loolu mission la bu ko suñu borom teg ci moom, mu war koo réussir incha allahu rabbi taala.
Très bien.
Waaw, du ma wax nag ci man Olof Njaay de wax ni képp ku reere sa ndékki, képp koo xam ne reere nga sa ndékki rek, sa kii mën naa, maanaam sa dund mën naa gaaw a jeex. Te lii loolu laa ko jàppee, maanaam nit ku reere ndékkeem, parce que président Bassirou Diomaye Faye ngor rek la ko ji. Kon man li may wax rek mooy chaque jour rek maa ngi séntu keneen koo xam ne da ngay rancé waat ci ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye def lu mel ni lii mu def. Ousmane Sonko moom lenn rek la, mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ànd ak nañ fexe ba buñ ko wor, nañ fexe bu ñu saytaane mane ñu di ko jéem a wor. Ñu ngi jéggalu baax ci kàddu.
Alors kan mooy wax?
Ah, mën naa wax, kii mën naa wax, fii kay kenn ku ne mën naa wax. Waaw.
Alors Cheikh bi, nuyu na la.
Mbokk mi, fay nañ la waa c'est kii.
313 sans limite. Jagleel ñi nga xam ne nag ñu loru woon ci manifestation yi fi xewoon 2021, 2024. Événement yooyu daanaka Casamance aussi bëri woon na doom ñu si daal di ñàkkoon. Alors nan ngeen jàngatee bés bi nga xam ni dañ ko jagleel martyrs yi ak victimes yi?
Très content de cette question parce que kii wax martyr, dama yaakaar ne da ngay wax les nobles de ce régime, parce que su ma demee ba tuddee leen les nobles, parce que sans c'est demi-tour, parce que il savait que quand il persistait, il allait tuer peut-être la moitié de sa population. Là, il était obligé de faire un recul sur derrière. Bon, tey jii nii des martyrs et on fait partie de ces gens-là. Il y a des détenus, il y a les parents des martyrs, des victimes, des morts, et puis aussi il y a les gens qui ont été blessés dans cet événement. Donc bàyyi ko Casamance ñëw ba fii, Ousmane Sonko mooy sa baay, parce que lu mu wane ci arène politique Sénégal amul kenn fii ci kaw suuf ku ko wane. Moo tax population là, il était obligé de faire un recul sur derrière. Bon, tey jii nii des martyrs et on fait partie de ces gens-là. Il y a des détenus, il y a les parents des martyrs, des victimes, des morts, et puis aussi il y a les gens qui ont été blessés dans cet événement. Donc bàyyi ko Casamance ñëw ba fii, Ousmane Sonko mooy sa baay, parce que lu mu wane ci arène politique Sénégal amul kenn fii ci kaw suuf ku ko wane. Moo tax ñun moom, wax dëgg Yàlla, fépp fu mu woote dañ koy wuy si ci njëkk ak teraanga. Tey daa mel ni journée la boo xam ne c'est une journée de rappel à nos martyrs. Moo tax ñu bàyyee ko Casamance jusque fii ñëw wane Casamance ba fii, sëñ bi.
Ex détenu nga.